2, 1, go.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di am mbégte ak kontaan di feggoo ak yéen. Tey nag dañu seet si Amina Poté, nekk animatrice présentatrice foofu ca Télé Futurs Médias. Ginnaaw nag ci ay vidéo ak audio yoo xamante ne mu ngi circuler depuis ce matin, mu koy concerné même ay accusations yu ñuy teg ci kawam. Tey nag mu fas yéene ci indi ay leeral. Ginnaaw nag bi yëf yi amee ci ñenn ñi nga xam ne ñoo nekk di liggéey ak moom ci bërëb bi. Donc dañ koy bàyyi mu daal di nuyoo ak internet yi. Amina, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Zeyna, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, yéen ñi fi daje ñëpp, di leen jaajëfal, di leen baalu àq nag, di leen remercier bu baax a baax, di jéggalu sénégalais yi ma war a jàkkaarlool tey. Liñ ne wax waxaat du bari wax, waaye setal sa der la. Loolu moo ñu dajale tey, defe naa ba tax ma am tuuti lu ma bëgg a wax ak sénégalais yi, ndax sama doomi bopp yu ma jural sama bopp ak sama ñaari mag yi nga xam ni man ak ñoom ñoo bokk benn yaay, man dong ma siiw ci famille boobu, ñuy dégg lu mel ni ay yu ñaaw a ñaaw yuñ may teg, ñu war a dëkkee ay démentir ak naqaru xol. Loolu tey moo ñu dajale ak samay soppe yi nga xam ne dañu ma bëgg ak ñi ma yàgg topp yépp. Looloo ñu dajale tey, bëgg leeral rek.
Ñu gis ci un certain moment ñu ngi doon am coow, ñu ne sax sa diggante ak Viviane dafa bari coow. Naam mosoo cee àddu wala àdduwoo ci directement wax lan moo waral séparation am seen diggante. Mais tey ci suba si dañu yeewu gis vidéo boo xamante ni kenn koo xamante ni yéen a bokk liggéey bi, muy Kouthia, di wax ni yow ak Viviane dafa am loo leen sekk ba ñu bett leen. Déjà boo ñu doon leeral loolu, ban éclaircissement nga ñu jox, ak déjà bi nga gisee vidéo bi, lan moo njëkk a nekk sa réaction?
Zeyna, ku ma gis tey ni ma toogee, nga xam ne ni ma yeewoo neexuma, ah, te maa ngi ñaan Yàlla début ba fin Yàlla na ma Yàlla gën a may dëgër ak dal, parce que yàgg naa am xëy na lu ma metti ci milieu showbiz, mais tey naqar bi ma am mosuma ko am, parce que li tax ma am naqar du liñ ma waxal maak Viviane wala baatu giwin bi, loolu mettiwu ma. Drapeau xaw ma nu mu tudd.
LGBT.
Drapeau LGBT bi nga xamante ne man teg nañ ma taf ko, loolu moo dagg sama xol, parce que réew mi ku ne dégg nga càgga giwin góor jigéen, kon loolu waruma mën a metti. Te ki nga xamante ne moom moo ma ko waxal, ku déglu audio bi di nga xam ne ay waxu fen la. Mais juste rek dama bëgg leeral ba pare wax sénégalais yi ne leen man El Hadj Abou Bilal dafa mel ne dama am ak moom problème boo xam ne yëguma ko. Te souvent baax na nit bu la jëlee di la waxal yu ñaaw lu ëpp 10 at te xamoo yow loo ko def, baax na ngeen dem ci kanamu yoon, yoon atte leen pour nga mën a xam nit ki. Bu dee dama ko tooñ, ma baalu ko ci kanamu yoon, sama digganteeg moom jàmm am ci. Bu fekkee ne nag tooñu ma ko, moom moo ma buggul, parce que xëy na moo xam li tax bugguma, mu wax ko devant tout le monde, yoon tàqale ma Kouthia ba faaw. Parce que fii ma yegg si tey, dama bëgg sénégalais yépp déglu ma ak xel te bañ ma déglu ak xol, ndax c'est la première fois ma tudd baatu Kouthia nar cee teg ay mer bu ma mer ci moom. Mën naa am ba ma àndeek moom ba tey aw ma dara lu ma neex, mais c'est la première fois tey ma taxaw pour leeral, pour sénégalais yi xam mooy kan. El Hadj Abou Bilal muy Kouthia, maa ngi ko xam 2011 ci benn restaurant bu ñuy wax Obama bu nekkoon jëppal. Ma demoon fa reer yi ànd ak samay copine. Ba ma demee reer yi place ba, ba ma yeggee, boo siiwul, boo gisee ay nit ñu siiw, da ngay méfier wu, parce que étranger ngay nekk ci seen biir. Ba ma yegsee, ñi ma àndal ñëpp naan pourtant diwa nga ne, ndax du Kouthia rek fa nekkoon ku ñuy tudd, diwa nga ne, diwa nga ne. Man ma toog fi ma toog, yëngatuwuma, ba nit ñëw ne ma yow de dañ laa war a def ngay liggéey rajo, ndax rajo dalaa jàpp. Xam naa ñoom luñ mës a def la pour am ci ay jigéen. Man Kouthia mësuma ko demander aide, xawma Kouthia. Kouthia ba àddina sosoo, bu weesoo plateau yi nga xam ne toog nañ ko liggéey, maag Kouthia mësuñu toog waxtaan, communiquer. Kouthia xamuma, man xawma Kouthia. Naam, ba may xale dama ko daan seetaan, mu nekkoon comédien bu ma neex, ndax ni mu daan toppandooyee nit ñi, Ku ne yàgg nga déglu Kouthia ba ngay xale ci rajo yi mu lay reetaan loo. Loolu laa xam ci Kouthia. Ba jour bi ma dajee ak Kouthia ci benn restaurant bu tudd Obama, moom ak ñeneen ñu siiw nekkoon fa. Nit ñëw ne ma dañ la bëgg a présenter, xam nga Kouthia? Ma ne waaw, Kouthia dama koy dégg mais xaw ma ko. Ñu ne ma dañ la koy présenter pour mu jàppale la ndax yow dangaa rafet nga liggéey rajo RFM la ne. Sama xarit ne ma Indo yow da nga bëri tiitar. Ñi ma àndaloon ñi ngi may seetaan, ku mel ni Ndey Xujja ak Ndey Faatu Xumma ak Pa Moussa, ñooñu lañ àndaloon reer yi. Jour boobu laa mës a dem ci bërëb boobu, jour boobu laa fa mujj ndax man li may génn bariwul. Bañ ma présenté Kouthia, Kouthia moo déplacé wu ci taabalam ñëw ba ci man, ndax bañ ma ko présenté man rus naa jug parce que dafa bëri woon ay nit, damay rus a traversé nit yi. Nii rek dañ ne ma Kouthia ya nga ne nuyu ko, ma ne ko nii, moom mu juge taabalam ñëw ci sama table, parce que jamono jooju peut-être tuuti naa, bokkul ak tey, def ay piercing te piercing xewul woon, te am na yoo xam ne boo ko defee ci sa kanam dina attirer góor. Mu déplacé wu ci table am ñëw ci sama table ne ma ça va? Ma ne ko ça va bien. Mu ne ma noo tudd? Ma ne ko man Indo. Temps yooyu Indo Mbay lañ ma doon woowee, ñi ma xam ñëpp xam nañu ma. Mu ne ma Indo yow kay dangaa rafet moo tax ñu lay wax Indo. Ma reetaan ne ko merci beaucoup. Mu ne ma yow yaa bëgg a def rajo? Ma ne ko ah waaw. Mu ne ma yow duma la yóbbu rajo, télé laa lay yóbbu. Jox ma sa numéro téléphone ma présenté la Maître Diop. Temps yooyu ku tudd Maître Diop moo nekkoon RFM, directeur général bu RFM. Man xaw ma kuy Maître Diop. Bañ ma présent ba ma joxee Kouthia sama numéro, Kouthia ma dem mu dem. Woowu ma woowu ma woowu ma woowu ma ba benn jour affaire bi def na un mois, Kouthia dog ma woo. Ci defe naa 77 0 300. Ma wuyu. Koo kan la boobu sama doom a ngi am su ma juumul 4 ans. Ma wuyu, ça va? Koo kan la Indo? Ma ne ko waa koo kan la? Mu ne ma El Hadji Abou Bilal. Rek ma jug fi ma tëddoon ci canapé bi ndax kontaan naa comme woo na ma te waxu liggéey lañ wax. Ma jug ci canapé bi di wax ak moom di jaabante ci biir salle bi naan ko waa Kouthia noo def? Man sax sa numéro bi dama ko pertoon moo tax woowu ma la. Mu ne ma ax yow kay doo dara. Boobu ba tey déggante wuñ. Ma ne ko billaahi damaa xamul appel yi ban moo ci sa numéro ndax damaa enregistré sa numéro mais binduma tur. Mu ne ma waa juste dama la doon wax ni ndax yaa ngi ci liñ doon wax ba tey. Ma ne ko ah maa ngi ci kay. Ma ne ko man ma commencé di yërëmtalu ndax jigéen laa, divorcé naa, awma liggéey, bëgg naa liggéey. Ma ne ko maa ngi ci kay. Ma ne ko man Kouthia damaa divorcé, am doom bu am 4 ans. Ma ne ko te bugguma mukk nit ñi gis ma ci lu dul liggéey. Ma ne ko te sama jëkkër bi ma divorceel rus naa tas ak moom Kaolack ñëw ba Dakar mu dégg ma ci ñàkk fayda. Mu ne ma dinaa la jàppale ba du la dégg ci ñàkk fayda. Mu ne ma baax na, dégg naa la, dinaa la woowaat. Mu coupé. Ba mu coupé aw ma yaakaar, xalaatuma sax ay nopp ak yooyu. Comme jour biñ gisantee ci réseau bi, lendemain bi woowu ma waxul ak man, dama naan kii nobbu ma, xalaatuma yooyu. Kon mënumaa préparer sama bopp. Alors ñu dawalaat beneen 15 jours rek mu woowaat ma. Ne ma allo, ma ne ko waa kookan la? Mu ne ma El Hadj Abou Bilal. Ma ne ko waa Kouthia na nga def? Mu ne ma yow sama numéro enregistré ko. Ma ne ko ankay maa jaar ci sa tur. Fekk na man nit boo xam ne laa ba nii may wax ak yow tey soo ma présenté sa nit bala maa enregistré numéro am lu leer moo ñuy boole. Man du ma tëb enregistré nit, soit dama koy fàtte soxla ko di ko wër, wala ma xam ne kii xaw ma ci lan damay war a intéressé ba ma koy enregistré. Mu ne ma léegi dama lay jox rendez-vous. Ma ne ko fan? Mu ne ma xam nga kër Jiboka? Ma ne ko kër Jiboka? Mu ne ma waaw, da ngay ñëw télé ba kër Jiboka en face nga dugg ci koñ boobu. Ma ne mais kii li tax ma wax ma kër Jiboka te télé bi nekk Médina, ndax man boobu xaw ma Dakar bu baax, miinu ma fi. Pour man RFM Médina la nekk. Mu ne ma non, télé bi mi ngi kër Jiboka. Ma ne ko kër Jiboka fu mu ne? Mu ne ma soo ñëwee ba rond point Gondal wetu Méridien, tali bi jëm Méridien. Man xaw ma Méridien, mosuma dem Méridien. Ma ne comme daf may expliquer bëgg ma jàppale, du ma nekk sax di ko won ne ko xaw ma ko, muy découragé di couper. Ma ne ko waa xam naa ko. Pour bu ma couper Kouthia rek ma laajte koñ bi ma wax ba ma yegg. Loolu c'était 2011. Ma am doom dëkk Cité Port, sama doom am 4 ans. Ma jël scooter laa dawal ànd ak ku ñuy wax El Hadj Konaté, mi ngi France di ma dégg, sama benn frère Médoune xam na ko. Waa Colobane lañ, dañuy jaay dàll. El Hadj moo taal T-Maxam, man sax maa dawal ba TFM. Maag El Hadj ak may tooñ, ma ne ko bàyyil ma dawal ndax ñu xam ne am naa jàpp pour que mu yomb. Ma daa di dem. Ba ma nee cëpp TFM, yàlla mi dara tëwul, ma dugg TFM fekk mu nekk kër. Ma laajte laajte ba fiñ ma wax, ma ne ko allo Kouthia, mu ne ma ne ko yegsi naa buntu kër ji ba ko rek. Kouthia génn ak benn sabadoor bu marron ak jean la sol, sabadoor bu marron ak jean génn. Jour boobu Kouthia génn di ma jël, restaurant bi ñu daje, xooluma ci Kouthia bu baax. Jour bi ma Kouthia di jël si pour ma dugg TFM laay soog a xool Kouthia, ne kon kii mooy Kouthia. Ok, ñu dugg. Naka lañ dugg TFM, automatiquement rek ma ne ah, fii de kër la. Ndax ba ma duggee man gis naa ay lal foofu, gis fa ay kuddu, gis fa lu ne. Ndekete boobu kër la ñu koy aménager télé. Kouthia ne ma kër gaa ngi nii. Ma ne ko ah, dëgg la kay. Ma toog. Ba ma duggee toog rek, Buuba Nduur yegsi. Ba Buuba Nduur yegsee ne ma ça va, na nga def? Ma ne ko ça va bien. Mu dem dëpp ne ma koy seet. Ma ne ko man Kouthia moo ma fi indi, dama war, nee na dafa war a def ak man benn pilote. Pilote lañ ma waxoon. Mu ne ma dañuy def benn pilote. Ok, dañuy def benn pilote. Bouba Ndour ne ma pilote, yow ñaata at nga am? Ma ne ko man du ma xale de, sëy naa ba divorcé am doom. Mu ree, mu ne ma sa ñaari pompon yi nga mel ne Luz Clarita. Après mu ree dem. Jamono jooju Bouba Ndour du Kouthia, ku ne xam nga Bouba Ndour ndax mi ngi sëy ak Viviane, rakku Youssou Ndour la. Ba ma ko gisee xam naa ne kii yey Bouba. Mu ne ma ok, c'est bon. Bouba génn dem. Kouthia dugg ci biir, génnaat, ñëw ne ma ñëwal ñu enregistré pilote bi. Yàlla mi dara tawul. Intention Kouthia foofu mënuma ko woon xam ndax man nekkuma ci xelam. Man mënuma xam ndax Kouthia daf ma dugal ci télé bi pour wan ne ma laa yegsi nga ci télé bi, dugg nga, am nga liggéey pour mën a jaar ak man feneen. Mënuma xam lu ne ci boppam, mais man sama bopp laa xam. Ba ma duggee rek nekk ci studio bi, automatiquement sama xel dalul, ndax maa ngi naan man de xalaataguma sax ay nopp ak ay ñàkk fayda, mais dama ne ak fii ñu ma dugal nii duma ko réussir, parce que man musuma def télé, dégguma tubaab, jànguma, xawma lan mooy télé. C'est la première fois ñu dëppal ma caméra, lii duma ko réussir. Ma wax ko ko, ma ne ko ay Kouthia, xam naa de ba ma gisee caméra yeeg yépp nag ma am confiance, ne ko xam naa danga may jàppale de, mais lii moom duma ko réussir. Mu ne ma ankay, dinaa la jàppale, pousse la, di nga ko réussir. Mais Kouthia fi ñu toogee, yàlla bu nee waaw, waaw rek lay doon. Ñu def pilote bi, mu ne ma yaay Indo? Ma ne ko maay Indo. Indo, na nga def? Yaa ngi seetaan, yaa ngi ci TFM, sénégalais yaa ngi lay seetaan. Ñu def émission bi, mu wax ci, ma tontu, ñu def dialogue man ak moom. Affaire bi, famille Youssou Ndour ñoom dañ bëgg lu leen di reetaan loo. Man xaw ma ne ñoom ñi ngi ci régie bi di ma seetaan. Ibou Ndour ak Ndiaga Ndour ak Bouba Ndour ñi ngi ci régie bi, matériel yi bees ñu doon ko installé. Kon maa Kouthia ñi ngi ci studio bi, mais ñoom ñi ngi ñuy gis ci régie bi. Ba ma paree dem sama yoon ñibbi, defuma ci sama yaakaar, parce que dama naan ah man de fii defuma fa luñ may jëlee. Et puis foofu wéet na wéet boo xam ne man gisuma fa kenn, xanaa buñ may jël ci télé dinaa gis ay nit. Ndekete Njaga Ndour, Ibou Ndour, Buuba Ndour ña nga ca régie bay monter seeni matériel. Ok, Kouthia pare dem régie di seetaanaat man ak moom li ñu def. Ñoom ñëpp ñu koy xool di ree. Ibou ak Njaga ak ñoom ñëpp ne ko xale bi dafa intéressante, dafa saf xorom, dafa firi. Moom sax ñaata at la am? Kouthia ne leen moom am na doom ba divorcé na, ndax Kouthia moo ma nettaliwaat lii, man loolu fekkuma fa. Mu ne ma gars yi intéressé wu nañ ci yow de. Ba ma woowee ay 22 heures, fekk pare nañ enregistrement ay 18 heures, ma ñibbi ay 22 heures, 23 heures rek Kouthia woo ma. Ba ma woowee nag ci laa ne wa soit day nekk waaw jël nañ la wala déedéet. Kouthia woo ma ne ma allo Indo, na nga def? Ma ne ko El Hadj, na nga def, yaa ngi ci jàmm? Mu ne ma ça va. Ma ne ko affaire bi noo ko gisee? Mu ne ma top. Ma ne ah kii li mu bëgg waxu ko de, kii daf may nax rek. Ba mu nee top nag, ma ne lii yomb na, dafa yomb trop trop trop. Ma dugg ci télé bi noonu enregistré benn yëf, maîtriser wu ma ko, ñu ne ma top. Ma ne xaa ma bàyyi sama xel nag. Ci laa commencé nag, jour boobu laa commencé di bàyyi sama xel ci Kouthia ci boppam. Ñu toog ba ci lendemain, nee na ma topp. Le lendemain 11h, Kouthia woowaat ma, te maa Kouthia xamante nañ ay presque mois wala 2 mois musuma woo. Ñu gisante face à face bëccëg, def benn pilote, muy commencé di ma woo chaque jour.
Ma ne ah, naa ko déglu parce que wërsëg fu ne lay jóge. Mais bu ma fàtte mukk ni man damaa tas ak sama nawle yor doomam te am na fu ma nit ñi xaar. Man loolu laa mës a jiital ci sama yoon. Ok, Kouthia xëyaat la 11h rek woo ma: ça va Indo, na nga def? Ma ne ko maa ngi fi. Mu ne ma tey nag dangaa am rendez-vous ak Youssou Ndour. Ma ne oh, du jàll. Kii nee na man lay kàmbal, lii du jàll. Démb pilote bi ok, tey mu ne ma Youssou Ndour la soxla. Ma ne kii daal lii du jàll, kii man lay nax, lii du jàll. Ma wax ko sama xarit yi am ak Elage, ma ne leen Kouthia dafa neex. Ñu ne ma bàyyi sa xel rek, nante nga. Man damay toog ak ay góor, waxu góor laay wax, yëfu góor laay def. Ma wax ak xale yu góor yi ne leen mais Lége kii daf ma bëgg a nax, waaye Lége na ma dala mën a nax, xanaa dootoo nante, bàyyi sa xel, yow demal rek. Lége déposé waat ma chaque jour, Elage moo ma daan déposé. Mu déposé waat ma TFM. Jour bi ma ne Youssou Ndour moo la soxla, maak Lees ñuy wax ci yoon bi, ma ne ko Lees xam naa damaa nar a yegg rek. Mu ne ma finalement Youssou Ndour daa am réunion, ñëwul wala nangam, du ma gis Youssou Ndour. Ma yegg si dugg rek, damaa toog 5 minutes, Kouthia daf ma nuyu: ça va Indo? Ma ne ko ça va bien. Mu ne ma toogal fii. Ma toog, dama toog 5 minutes rek, Youssou Ndour jóge ci porte bi ci gannaaw dugg biir TFM. Mi ngi sol Aziz bu weex tàll moom itamit ak pantalon jean. Loolu duma ko fàtte. Ba mu duggee biir TFM, Youssou Ndour ñëw ne ça va? Ma ne ko waa tonton, ça va bien. Mu dem romb. Ba mu rombee, Kouthia ñëw ci man ne ma grand bi ñëw na léegi, xaaral après ñu gis ko nag. Foofu nag sama xel dal. Ma ne ah, kii de daf maa bëgg a jàppale te yàlla tax xam naa. Parce que kii lim def nii yëpp ci 2 jours. Ma def pilote, pilote bi ok. Ñu xëy mu ne ma Youssou la soxla, ma ñëw wuyu si gis Youssou Ndour. Ma ne leen lii moom dootul caaxaan ndax Youssou Ndour dugg na ci affaire bi, dootul fo. Ma pare ñu gisanteeg Youssou Ndour foo xamante ne ci télé bi moom lañ njëkk a def salle de maquillage, waañ la woon ba muy nekk kër ndax fa la boo assiette yu bari nekkoon. Youssou Ndour recevoir ñu foofu, mais avant mu ma recevoir, comme Kouthia moo ma fa dugal, dañ toog di xaar man ak Kouthia. Youssou Ndour ne Abou Bilal. Kouthia ne ko waaw, mu ne ko kaay. Ñun ñaar, Kouthia di jug rek na ma ñu dem. Ñu duggandoo, Youssou ne ma ça va, na nga def, noo tudd? Mu ne ko Amina la tudd, mooy ki ma fi indi. Ah Amina, ça va bien? Ma ne ko ça va. Youssou ne ma may ma 2 minutes ma wax ak Kouthia. Normal na ndax Kouthia moo ma fa yóbbu. Ma génn, Kouthia ak Youssou ne ci biir. Ba ma toogee maa ngi naan ah, Kouthia de moo ma indi ba fii, xanaa du wax ak Youssou lu ma war a yàqal. Xam nga rek Sénégal toujours da ngay am xel mu teey. Ma ne waaye ah, bëgg na ci ndam parce que nee na ma pilote bi ok na, fexe na ba ma am rencontre ak Youssou Ndour. Fekk na Youssou Ndour ay frère am ñëw na, ñu won ko pilote bi. Mu ne leen kii kala? Ñu ne kii de Kouthia moo ko fi indi. Mu ne leen xale la de, mais jéem leen ko toppatoo, ngeen xool âge am, bu fekkee ne mat na pour génn télé, ngeen génn ko ci télé bi, mais bu fekkee majeur bu mu génn ci télé bi, parce que télé bi liir la te buñ fi génnee koo xam ne mineur la, noon yi mën nañ ñu topp indil ñu problème. Ay waa 2S woo ma, ma dem. Ba ma demee toog ak ñoom, ñu waxanteeg man li nga xamante ne ñoom lañ bëgg. Bañ waxanteeg man li ñu bëgg, fi ma toog di wax ak ñoom ba nga xamante ne dara desul pour man ma accordé pour liggéeyee 2S, ma gis benn numéro 813 xaw ma tag tag rek, ma wuyu: allo? Mu ne ma ça va, kookan la? Indo. Ma ne ko waa kookan la? Mu ne ma man la Boubacar Ndour rek. Ma ne ñooñu est-ce que mën naa génn wax téléphone ndax sama waa kër ñoo may woo, sama doom moo feebar. Boobu foofu laa tàmbalee, foofu laa bëgg a nekk.
Ok.
Ma génn. Ba ma génnee ma wax ak Boubacar Ndour: ça va, na nga def? Ma ne ko ça va bien. Mu ne ma Youssou Ndour moo waxoon nañ la laaj lan moo la dal ba li ñëwatoo si télé bi. Ma ne ko man de Kouthia moo ma ne waa télé bi dàq nañ ma. Mu ne ma ah bon? Ma ne ko waaw. Mu ne ma nu mu demee noonu? Ma ne ko ah, man xaw ma, defuma dara, damaa jékki-jékki rek. Mu ne ma télé bi nee nañ da nga vulgaire, bëggatuñ la, dàq nañ la. Bu ma ne ma baax na, léegi suba 13h di nga am jot? Ma ne ko waaw. Mu ne ma suba 13h na nga ñëw TFM. Au lieu ma dellu ci ña ma doon waxal, pour nga xam ne xale xelu xale mën na jàpp nit. Au lieu ma dellu ci ña ma doon waxal ne leen réunion bi dañ koy wax bi dañ koy kii ba beneen yoon parce que man damaa am sama doom dafa feebar, mais damaa dem, au lieu ma def ko damaa génn rek daw.
Dem TFM.
Déedéet, ñibbi.
Ok.
Suba rendez-vous lañ ma jox.
Te waxoo leen dara.
Da waxuma leen dara, man dama jóge foofu rek daw dem ñibbi sama kër. Ba ma demee ñibbi sama kër, suba jot ma sangu ba set, sol sama yére, taal sama moto, dem TFM wuyu ji Buuba Ndour. Ma yegg si ne leen dama fi am rendez-vous ak Buuba. Ñu ne ma ok, toogal xaar ko. Ma toog bureau Dorine Gueye, Boubacar ñëw ne ma ça va, na nga def? Ma ne ko ça va bien. Mu ne ma yegsil. Ma yegsi, ñu toog ci benn Fi ñuy defee journal TFM, ay weñ moo fa ne woon, ñu toog ci ay type. Mu ne ma affaire bi naka la demee? Ma ne ko man daal Kouthia defuma dara, chaque jour daf may invité benn kër attaaya, ma bañ. Saa yu ma invité ma wax ko ne ko munuma dem tey, munuma dem tey, ba benn bés mu invité ma, ma daw. Mu woo ma, yegg sama kër, mu woo ma ne ma télé bi dàq nañ la parce que yaa ma gën a xam famille Ndour, tak tak tak. Buuba àdduwu ci, ne ma ok. Mu ne ma soxlawul stress, àddina loo gis rek opportunité la. Mu ne ma léegi dinañ xool émission xale ñu defal la ko. Ci la ma Buuba Ndour njëkkee créer concept boo xamante ne Bessel Bass lañ ma boole loon, mooy tourner émission boobu génnul. Après ci lañ ma booleeg Aïssatou Diop Fall, mu may defaral ay émission pour ma mën a génn ci télé bi. Def nañ luñ mën pour ma génn ci télé bi. Xam nga émission boo koy defar day jël temps. Ñuy tourner rek di teg, di tourner rek di teg. Temps yooyu looloo amoon. Tourner nañ ak Oumou Sow, tourner ak keneen ak keneen, jël yëpp mu nekk en boîte. Ba benn jour ñu ne ma dafa am benn émission bu tudd Dakar na door pas. Temps yooyu Dakar na door pas ñaatam moo ko doon def, Ndey Ndaak ak Besel. Ñu dugal ma ci Dakar na door pas, mooy sama première émission bu ma njëkk a def rek réussir ko. Mbuur laa ko defee suñ koñ. Naka laa réussir émission boobu Dakar na door pas, nit ñi naan mais Indo ñëwaat na, Indo ñëwaat na, affaire yi di jël ampleur rek. Kouthia xëy génnaat ne waaw. Temps yooyu maa ngi am copain bu tudd Amoo Diop, mu nekk Allemagne, sama xarit la, yar ma. Moo Kouthia ñoo bokk benn koñ HLM. Amoo woo ñoom ñëpp waa HLM, woo Kouthia ne ko mais yow bàyyil kii, kii yaa ngi koy xas di ko wax ay cagate, xamaloo ko dara. Dama def émission bi réussir ko rek. Temps yooyu maa ngi am benn Opel bu tudd, war ngeen ko xam, bu rouge bi Médoune, benn deux portes bu rouge la. Nit ñi di ma tooñ naan ma léegi bàyyi nga moto, yaa ngi ci oto. Ma ne ko waaw, man gis ngeen nii rek laay doxee. Kouthia rek génn, ñu taf sama oto ci internet bi naan waaw ñu ngi nii ay caga lañ jël favoriser ko jox ko oto, ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk di def liggéey bu mucc ayib, kenn joxuñu dara, fii nekk fi cagaa gën nekk fi nit ku baax. Ay nit ne ma mais lii démentir ko, ma ne leen ah comme ci loxoom laa jaar ba dugg fa, du ma démentir.
Est-ce que moment boobu jéem nga woo Kouthia, laaj ko lan moo gën a nekk seen problème, ngeen jéem a essayer toog yéen ñaar ngeen waxtaan?
Man gis nga Kouthia jour bu ma dàqee, lu may wax bu dee du dëgg, sama yaay fu mu tëdd yàlla naa ko fa fekk. Gis nga jour bu ma dàqee, jour boobu laa supprimer numéro Kouthia ba tey jii aw ma ko. Jour bu ma Kouthia dàqee, jour boobu laa supprimer numéro Kouthia ba tey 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 aw ma ko. Bu dee lu may wax du dëgg, yàlla naa fekk sama yaay fu mu tëdd, yàlla na ma yàlla rey. Jour boobu laa gëj a am numéro Kouthia ba jonnos yàlla tey, ndax man ku ma def lu metti ma bàyyi la. Man noonu lay dunde, su may ànd ak yow ngor rek la ñuy ànd, mais man dekk nga def ma lu metti lu ma teree nelaw, man dama lay bàyyi. Ndax Kouthia jamono ji may dàq metti woon na torop ci man. Nga génn télé ñëpp commencé laa xam, mu dàq la ndax daf laa bëgg a may copain yam, nga bañ. Mu ne ma TFM bëggatuñ la, dàq nañ la. Ci laa gëj a wax ak Kouthia ba tey jii nii, te terewul Kouthia dañuy daje de si télé bi. Fu ma ko fekkee dama naan ko mais père nu mu demee, mu ne ma waaw ça va, ça va bien. Kouthia amul fit suñu bëti ñeent. Def naa lu ne pour Kouthia bëgg ma, Pour ñu seq jàmm, ndax man maa ngi xool rek bés bi ma Kouthia indee ca télé ba.
Ngeen seq jàmm quoi.
Kouthia fu ma ko fekk damay ñëw fekk ne ko mais démb gis naa la, mais toj man du ma seetaan Kouthia. Mais fu ma ko fekk dama naan ko mais seetaan mu naan waay dëgg la kay. Kouthia du wax ak man.
Da ngay éviter.
Fu ma Kouthia bu ma njëkkee gis sax duñ daje. Te man fu ma séenee fee Kouthia, au lieu ma wiiri comme moom nu muy def, man damay dem si wetam pour nuyu ko romb. Man duma ko daw, defuma ko dara, mais Kouthia fu ma seen daw. Kouthia buñ mbëkkantee ci télé bi rek daf ma yéex a gis. Kon Kouthia moom du sama xarit, bokkuma ak moom yoon. Ci réseau lañ daje, bañ dajee ci réseau xàmmeewuma ko, gisuma ko. Kon warul taxaw di ma waxal dara. Kouthia bu ngeen seetloo émission bu mu def tudd na ci sama tur. Man émission bu ma def gërëm naa ko ci, nee naa gannaaw yàlla ak yonentu beeg Youssou Ndour Kouthia la. Loolu même bu dul dëgg ci sama xol dama koy wax chaque jour. Te Kouthia émission bu mu def rek tudd na ci sama tur. Maa fi indi ñoo xam ne ci lëndëm laa leen jëlee. Man Kouthia ci ban lëndëm la ma jëlee? Ki leen dajale fii muy yéen ñëpp Medoune Diouf la tudd. Medoune xam na ma bu baax, xam samay mbokk, xam fi ma bokk. Man Kouthia fekkuma ci lëndëm. Kouthia daf maa fekk may xale bu jigéen mel ni ma war a mel, mu jël ma di ma jàppale.
Am lu lal jàppale bi ba ma demee ba xam ne kii jàppale wu ma te Yàlla tax, am na lu mu bëgg, ma bàyyi ko. Su saaga daganoon dinaa ko wax lu metti tey, mais du ma saaga ndax ñu baax ak may seetaan, ñu bon di ma seetaan. Tey dafa laal sama xol. Su waxoon caga rek ma baal ko. Su waxoon Amina dëmm la ma baal ko. Mais le fait que mu yeewu naan Amina ak Viviane dañoo mës a marié wu, man fii Sénégal ku fi nekk giwin yaa xam. Man ku ma fréquenté xam ne giwin nga, man dama lay bàyyi. Man Viviane su ma ko xamaloon giwin du ma ànd ak moom. Barki Seydina Muhammad, peut-être leneen moo ñu boole. Am naa droit su ma mënatul a nekk ak yow, mais dama lay bàyyi. Kenn du ma forcer kenn. Mais man Viviane ci xuloo bi ñu bëree bëree bëri dañuy ñëw. Waxoon nañ la ko, yaay ànd ak ku ne, ma ne leen mais yéen kii xamu leen ko. Man li ma joteek moom yéen ñëpp xam ngeen ko. Mais ay affaire, mais kii waa du lu si du nangam. Ma ne leen man de kii bu dee mës naa koo gis mu laal dorog, man Yàlla naa Yàlla bu ma dajee ngërëmu Sëriñ Touba. Lu may wax dëgg la de, man faalewu ma kenn. Nit nag su xamee ne nii nga mel, nam mel mën na koo nëbb pour mu bañ nga xamal ko ko. Kon man xamaluma ko bon moom. Li may coow yëpp, baat yi ma wax TFM, du ma tux, du ma naan, du ma caga, du ma giwin. Loolu yàgg naa ko wax ba may ànd ak moom Viviane. Loolu sama slogan la man.
Ñu bari dañ jàppoon danga ko doon gaaruwaale.
Ok, ñu bëri na voilà.
Da ngeen di dem ngeen xool émission yu njëkk yi ma def sans Viviane. Mën naa mer nag ndax lu ne ci xol feeñ ci kanam. Man ku ma xam ni giwin nga, man duma ànd ak yow. Man je m'en fous ci lu nit doon. Sama yoon newut ci seen giwin. Ku nekk giwin ak ku nekk góor jigéen, ku baax ku bon, man sama yoon newut ci ñoom. Man xam nga lu ma ñor du man je suis casanière. Du ma jël sama àddina xañ sama bopp boîte nu mu neexee, xañ sama bopp restaurant nu mu neexee, xañ sama bopp ay xarit nga xam ne toog ñu lay waxtaanal nu mu neexee, ma tàqale sama bopp ak lépp, toog benn imbécile bu mel ni Kouthia di ma yàq man te xamuñ ko ci man.
Alors sénégalais yu bari dañoo am interrogation ci sa diggante ak Viviane. Tey mën nañ xam les véritables raisons, naam bu fekkee mënoo ci dugg sax au fond li tax ngeen tàkkale leen, parce que ñëpp dañu kontaanoon gis la ci wetu Viviane, mais le fait que gisatuñ leen, loolu mu suscité ay interrogation.
Fii kilifa yi ngeen fi xam yëpp am na ñu si joteeg seeni doom ak seen taalibe. Waxu Viviane indi wuñu fi. Loolu intéressé wu ma, mi ngi ci sama gannaaw.
Ok.
Li ma intéressé mooy li ma Kouthia def mu metti ma te ma am ay doom, ami mbokk, am ay xarit. Man waxu Viviane ba ma ca paree teg ko nee laa ko teg nee.
Waaw waaw.
Man damaa bëgg a xam Kouthia, xëy na Yàlla dina def ñu dem ba daje ci kanamu yoon, mu wax ma lu ma yabee ba teg baatu giwin ci sama der bii, tem leer ko ne li muy wax ay duul la, waxul dëgg, day fen.
Ok.
Alors ban réaction nga njëkk am bi nga yeewoo gis audio bi di tas fu ne, ban réaction?
Mais sama kër toj na. Man ba ma gisee drapeau couleur yi dama tiit.
LGBT bi quoi.
Mais man loolu bugguma ko, man loolu bugguma ko.
Mais ci audio bi ñu ñëw ci ñu leeral, dañoo dégg muy wax ne bi ngay nekk ak Viviane ci tuuma yi mu lay tuumal boobu yaa ngi nekk ci buum di sëy ak sa jëkkër 3 mois nga dem sëyalil Viviane.
Mo yow loolu xam nga ne sax amul gannaaw. Loolu man daf may def reetaan. Réew mi même giwin yi sax defe naa sëyuñ. Yéen da ngeen bëri, yéen a bëgg waxtaan, mais xam ngeen ne fii giwin yi fi nekk sax sëyuñ, amul benn giwin bu fi takkante. Te gis nga yow li nga xam ci giwin rek laa xam ci giwin. Danga koy dégg. Doxagoo ba fekk ñaari jigéen yuy sëy.
De Yàlla tere.
Ah, li ngay dégg góor jigéen yëpp, doxagoo ba fekk benn góor jigéen muy sëy keneen, xam dañ koy dégg.
Ma ko gis.
Mais lu tax man ma war a tuumaal nit yi? Man en tout cas sama loxo ci kaw, man xaw ma loolu, man du ma giwin. Te kuy giwin mu leer ma, man du ma la fréquenté. Ku ci nekk giwin na xam ne bëgguma ko nekk sama xarit, bu yeboo nga nëbbu ma ko, ndax bu ma ko yëgee duma la weer, mais dama lay bàyyi.
Mais ni toll ci accusation Amina Poté am tur, am njaboot, am ay doom, nit ñi di ko seetaan, ñu jékki-jékki teg la yenn tuuma yi sa kaw, sa diggante Kouthia, yow lan nga nar a def?
Mais sama diggante Kouthia lu may def lu dul mais yoon attañu, mais lii du fawekaay.
Ok.
Parce que loo xam ne daf ko wax, ñu jël drapeau bu ma gën a bañ man drapeau boobu, man drapeau boobu dama ko bañ.
Waaw, góor jigéen ñi.
Man taalibe Sëriñ Tuubaa laa.
Macha Allah.
Luy tilimal yoonu murit du jóge ci man. Man bañuma ko ma bañ de. Man tey mën nga ma xool duma la neex fii, yéen ñi fi daje yëpp du ñëpp laa saf. Mais amul kenn koo xam ne ci yéen journalistes yi mën ngeen maa waxal dara. Fii nit ñi nëbbaluñ kenn. Sénégal yéen ñëpp ku ci nekk ngi moytu ndax bañ sa ayib génn. Je suis pas parfait. Waaye lii di ay Xetu drogue.
Mhm.
Lii du ay yëfu giwinantu. Lii di ay ñu ñàkk fayda, am jëkkër am far. Ay taxawaalu ñu lay tëddee gauche ak droite. Loolu du man. Fii yéen ñi taxaw ñëpp bari na ñoo xam ne xam nañ ma bu baax.
Si.
Bari na ci ñoo xam ne seen gannaaw caméra lañ ne, mais ku leen joxoon micro ñu wax.
Mhm.
Lii dafa ñaaw.
Dëgg la.
Man sama yaay dafa gaañu bàyyi ma ak sama ñaari mag. Waaw, sama ñaari mag yooyu yaru, génn ñu télé, waxuñ rajo, am seeni njaboot. Lu tax man ma war a tuumaal seeni der? Est-ce que xam ngeen wax lu nit lu ñaaw nu mu mën a def ci fameem?
Fi nga bokk quoi. Mhm.
Ku ci génn ñu naan la sa rakk bi giwin la wala sa rakk bi góor jigéen la, mais loolu neexul.
Déedéet.
Fii nag kuñ fi wax giwin ak góor jigéen, génnoo défendre sa bopp, xëy na yaa xam lan ngay bañ mu génn. Ndax fii moom ku taxaw ne duma ñu génne ko.
Ok.
Boo ko nekkee dana génn de.
Waaye dara mënul nëbbatu.
Fii moom kaay ma wax la, archive yaa ngi fii.
Mhm.
Xam nga lu fi nekk? Jàpp ci loxo nit wañ ko ne ko bàyyil mu sedd, dafa njaboot. Mais fii ku ne am nga archive. Man ku ko am génne ko.
Mhm. Ok.
Amina, nga baal ma rek, ñu bëri tey ci ay célébrité ñi leen di tuumaal li la Kouthia tuumaal tey, ñu bëri ñi leen koy tuumaal, mais génnuñ, waxuñu, ñu ko toog toogaale ko, noppiwaale ko.
Ok.
Yow Kouthia, fi ngeen jaar wax nga ko sànq tout à l'heure ci sa tàmbali waxtaan, mais ñu dégg encore une fois yeneen audio yi génn encore Kouthia ñu wax ak ba est-ce que moom la ou pas, mais ñu wax yu mel noonu ak keneen koo xam te ni mu ngi doon liggéey foofu noonu. Loolu tey ban force nga am tey ba toog woo presse bi di wax li nga xamante moom la Kouthia def ak ñoo xam ñu ngi toog noppaale ko?
Mais loolu kiñ ko tuumaal génnul, xëy na dafa dëgër rek.
Mhm.
Mën na am du giwin, mais yàlla moo ko may esprit dépassement. Te Youssou Ndour mën na dégg lu metti lu ne ci àddina, mais liggéeyam mayu ko mu génn di wax, mën na ko muñ.
Mhm.
Du yow dangaa génn rek doo loolu parce que dangaa génn. Bari na ñu ñuy tuumaal, liñ leen di waxal du dëgg, ba pare ñu muñ ko noppiwaale ko. Ñoom dañ ko mën a muñ. Seeni doom miis ko, ñu tàggat seen doom ci loolu. Youssou nag moo yey muñ, ndax ko am njaboot ju la dëfal, am ndey juy dund di la dëfal, am baay joo xam ne boo yëngoo mu ñëw taxaw, am ay rakk yoo xam ne ponkal lañ ni yow, yaa yey dal ak sa entourage, say xarit. Man aw ma ndey, aw ma baay, aw ma entourage bu dëgër bu ma war a dëfal. Man li ma mën mooy di dëkk di setal sama der ba keroog may ñibbi yow marxiyaam. Te wax naa ko démb ci télé, ma ne leen xaw ma ndax 2024 dina ma fi fekkam déet de, mais lépp lu ma nit mës a def muy ronger sama xol te du dëgg, bu yow marxiyaamee danañ ko layoo. Te li gën a metti, baalu nit mettiwul de, dem baalu nit ki bala moo dee metti. Mais xam nga lu metti? Yàgg a waxal nit lu dul dëgg ba mu wan la gannaaw, keroog ngay suivre les conséquences ci kaw suuf. Nit ki dem na tranquillement, mais yow mi koy yàq ci kaw suuf, keroog dootoo am jàmm. Te Kouthia nag dafa yàgg def lu bon, yàlla da koy soog a weer, ndax lii yëpp sax waruma ko woon def, ndax yàlla daf maa fayul.
Mhm. Mhm.
Parce que yàggul dara la taxaw ci télé bi coowu jàmbur, ñu dugal ko ci biir coow li, mu taxaw en direct def yëfu góor jigéen, di ma saaga en direct, di ma wax lu ko neex. Moom muñ loo ko yàlla, yàlla atte ñu mu dégager TFM pour mu duggaat fa. Kilifa gu ne ñaan Youssou Ndour pour Kouthia duggaat, saraxu àddina bi yëpp la woo saraxu pour duggaat. Moom du rus, ndax yow moom nee na moo ma indi TFM, ci moom laa jaar, ma doon li ma doon, fekk ko fi presque 30 ans de carrière, doon li ma doon, am li ma am ci réew mi, njaboot ci réew mi, kenn mënul xas sama njaboot. Mais moom tey nit ñi xamoon nañ na baaxul de, mais tey Kouthia xaslu na askanam, parce que ay audio moo fuité, te audio bu fuité weeraange suñ borom la. Lan moo tax mu fuité? Jigéen la doon doxaan. Kon moom kum takk dala fen ba takk la. Daf ma fenal ñu jàpp ko, fenal keneen ak keneen, du man rek la waxal. Audio yi 110 audio la.
Ouais.
Sama bos laa coppati man, ndax man sama bos moo ma ñor.
Waaw, gis nañ fa yeneen si.
110 audio.
Je m'en fous ci yeneen, mais waaw, man sama bos moo ma ñor.
Parce que gis nañ fa yeneen waaye.
Man sama bopp laay défendre. Sama doom yi ñi ngi may xool. Dama leen di jéggalu ci yi ñuy wax seen yaay ak samay mbokk, mais dama leen di wax ne leen ñoom sax xam nañ ma. Ñoom xam nañ ne man nekkuma ci benn nonsense. Ndax koo xam ne yéenay añandoo, yéenay reerandoo, kuy dugg sa kër xam na, kuy génn xam na, samay proche ñëpp xam nañ ma.
Waaw.
Mais dama am ay soppe yu jotul ci man. Te toujours ñu ne la sa soppe bi dégg nga liñ ko waxal, kooku nar dama koy rassurer na tëdd nelaw. Réew mi bañuma ku ma xool ba jéppi ma, mais kenn mënu ma fee yàq, ndax fi laa dëkk, fi laa màggee, te fii laa tekkee.
Mhm.
Man am na yoo xam ne du ma jël sama doom di ko teg lu metti pour mu baax.
Man may déraper. Bu boobaa dina wéet ne sama yaay nii mu ma bëgg a yaree te melu ko pour lan doom mënoo koo yar te baaxoo. Soo bëggee éduquer sa doom dangay baax ba pare. Fii ñi taxaw ñëpp tey dañ bëggoon a wax, mais man borom dëj bi mën naa ko jooy. May wax sénégalais yi, ndax ku wax lépp di nga wax loo warta wax. Fii rek laa yem parce que li ma denc bari na, su ma bëggee génn yépp dinaa wax lu ñu ma xeebe. Li ci des yoon laa koy teg ci loxoom mu lijjanti ko, ndax dëkk yoon lañu ne. Mais bëgg naa ñaan sénégalais yi lenn. Saa yu ma yeewoo ku ma bëgg di am naqar ci man, maa ngi lay tuubal. Parce que bëgg koo xam ne xamuloo ko dafa metti. Ñuy teg ci deram yoo xam ne mënoo ko ko démentiral metti. Waaye man nee naa leen ba àddina di tukki mënuma garanti sama benn mbokk wala sama benn doom, mais man Seydina Muhammad xam ne ne musuma bon, bugguma bon, te duma mës a bon ba àddina di tukki. Loolu rek laa leen mën a garantil man, waxuma sama njaboot. Beneen affaire bi ñiy wax ci man nañ ma yërëm tuuti, parce que jigéen joo xam ne laa ay bu ngeen xamoon li ma yenu, jàmbaar laa de, aw ma ndey, man du ma victimiser wu parce que mënal naa sama bopp, yàlla laa àndal. J'aime pas taxaw ci télé non aw ma yaay aw non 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 non. Su ma nee aw ma ndey mooy yërëm leen ma tuuti nag, parce que lépp man duma ko attan. Xam woowaat ma ne ma mais te yow ñaata at nga am? Ma ne leen man am naa presque 22 ans. Ma wax leen sama âge yépp. Ñu ne ma ok, mën nga ñu indil sa pièce d'identité? Ma ne leen man de ba ma divorcé sama pièce yu bari ak sama passeport dafa réer. Kayitu Italie laa am mais sama papier yépp dafa réer. Ñoom ñoo ma defaral kayit, ñoom waa TFM. Kayitu juddu laa indi, ñu xam sama âge normal pour mën ma defaral beneen carte d'identité ak beneen passeport. Loolu ba tey c'était 2011. Youssou Ndour ba mu waxee Kouthia daat ne ko woo ko. Kouthia woo ma, ma dugg bureau tonton Youssou, ñu toog. Youssou ne ma ça va? Ma ne ko ça va bien. Mu ne ma mës nga def télévision? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma man daal lenn rek laa la mën a wax, comme Kouthia moo la fi indi, xam nga te Kouthia moom nit ku baax la te yàgg na ak ñun, loolu waxu kilifa la, jàpp ko nga topp ko. Ma ne ko amul benn problème. Fa la yem ak man point. Yëkkati 20 000 francs moom Youssou Ndour ne ma am paasal. Ma génn, dama génn rek Kouthia génn, ma ne ko kon maa ngi dem. Mu ne ma maa ngi lay woo léegi. Ma génn ñibbi. Ba ma yeggaatee sama kër, sama frère bi ma àndal El Hadj na ma mais est-ce que gis nga grand bi? Ma ne ko billaahi. Mu ne ma noo fils dal nga ci. Ma ne ko lii kay dootul caaxaan booy. Ma commencé nag ci sama bopp, ma xam ne maa ngi waaj a nekk dara. Parce que lii dootul caaxaan, comme dem naa ba gis Youssou Ndour. Ma yegg maag sama waa kër yi ñi may toogal El Hadj ak ñoom am waa Colobane yi ñuy waxtaan ci affaire bi. Waaye yow ba nga gisee Youssou Ndour noo def? Ma ne leen man kay xaw ma sax lu may wax, mais yow da nga ko waroon a wax lii ak lii. Ma ne leen man damaa rus, aw ma lu ma ko war a wax, man daal comme nee na ma validé na ma rek, alhamdulilah. Ma daal di ñëw toog timis julli ba pare rek Kouthia woowaat ma, ma ne allo. Mu ne ma waa Endo na nga def? Yow de macha allah dal nga ci, am nga chance de. Grand bi dafa gis pilote bi rek validé. Ma ne ko ah alhamdulilah, j'espère que affaire yi moom dina dox. Xooluma ci xaalis, xooluma ci dara. Man naa ne ngéej génn ci télé bi rek, yeneen opportunité dina ñëw. Suñ may fay juróomi dërëm sax man xooluma ci loolu yépp. Ma daal di ñëw. Première émission bi Kouthia ne ma suba lañ koy démarrer te direct lay doon, préparé wul, muy Kouthia Show. Ñu tegal ñu ñaari tabourier. Ma nekk xale bu ndaw tuuti ba dee. Ma ñëw toog. Ba ma toogee ma ne man nag caaxaan jeex na, dëgg des, il faut que ma créer ay affaires yu neex. Ci laa commencé di créer poté laa njëkk a créer poté. Ñoom El Hadj seen benn frère bu doon wax dafa gaañu, yàlla na ko yàlla xaree àjjana, moo ñu joxoon moowu poté bi, Colobane la nekkoon. Ñu créer poté parce que da daan def luñ teg rek mu ne noo lii dafa poté, ay ceebu yàpp, ay pëyaayu poté, lu mu wax ne mais xoolal kii dafa poté. Affaire bi amoon jàpp ci man, neex ma, ma indi ko ci télé bi. Ba ma ko indee ci télé bi, poté boobu moo ma lancé. Kouthia bu nee indo rek ma ne ko indo bu poté ngay am foofu, lu mu wax ma ne ko poté, lu mu wax ma ne ko poté. Émission bi foni ñu gis ne TFM télé bu bees la, xam nga soxla na ay divertissement lu foni, ñu doxal. Ñu doxal tak première émission maak Kouthia, deuxième émission maak Kouthia. Su ma paree émission rek damay taal sama moto dem ñibbi.
Ba benn jour, une semaine ñu def émission, une semaine may ñibbi di jël taxi. Mu ne ma tey xanaa indiwoo sa moto? Ma ne ko déedéet, taxi laay jël parce que moto bi El Hadj da ko yóbbu. Mu ne ma d'accord, léegi bàyyil ma yóbbaale la. Ma ne ko ok. Kouthia ne ma ban côté ngay wàcc? Ma ne ko man Cité Port laa dëkk. Mu ne ma kon man maa lay njëkk a wàcc, Liberté laay wàcc. Man jamono jooju sax xaw ma Dakar, xaw ma fuy Liberté, sama kër rek laa xam. Kouthia ñu ñëw ba kenn fenn si ruq yi rek, mu ne borom taxi bi may ma fii ma wàcc. Mu may ko mu wàcc, mu ne ko déposé ko, moom moo fay taxi bi. Taxi bi yóbbu ma ba sama kër. Mais léegi nag sénégalais yi commencé nañ ma xam. Commencé nañ ma xam. Bañ ma commencé xam, benn jour ñu pare émission rek, Kouthia ne ma tey moom dama lay invité ataaya. Defaguñ tournage, direct lañ war a def. Looy wax? Dama naan déedéet, du ma ne déedéet, dama ne ko waaw. Ñu pare tournage, def tournage bi pare def yëpp, mu ne ma kiyal ñu génnee, yow génnal ci buntu bii kenn bañ ñu gis, man ma génnee ci buntu bee, ndax TFM ñaari buntu la, loolu tey na xel de. Ma daa di génn ci buntu bi ma wax, taxaw fa. Mu ñëw parce que bu ma génnul ci buntu boobu daw te ma war a gisante waat ak moom def émission suba dina metti. Ma génn xaar ko ba mu ñëw. Mu ne ma il faut que ñu dem Liberté sama benn kër xarit naa ni ataaya. Ma ne ko man de xoolal dama taxaw di la xaar, sama nuru bi woo ma ne ma sama doom yaramam dafa tàng. Mu ne ma ah bon, ma ne ko ah, mu ne ma kon dawal. Ma daw ñibbi, rëcc naa. Ñu defaat émission, mu ne ma tey moom dinañ dem si sama xarit bi, sama xarit bi da la bëgg a gis ba pare dafa téye, dafa bari xaalis. Marlon ma Ndimba la tudd, jarbaatu ma dikke ñaa la, yaayam ak ma dikke ñaa ñoo bokk ndey ak baay. Man kii lu muy wax xaw ma ko. Lu muy wax man turu Marlon xaw ma koy Marlon de, mais dama ko jàpp ndax Marlon moo ma génne TFM man. Turu Marlon ma Ndimba, man dama bëgg a xam nu Marlon mel. Ah, ma ne ko Kouthia, mu ne ma ne ko sama bon bi de ñëwul te sama doom dama ko dénkaane sama dëkkandoo yi ca suba ba tey. Bàyyil ma dem suba ma organiser wu, jar na sax ma indaale ko ci bu émission bi jeexee ñu dem si sa xarit bi. Mu ne ma d'accord. Ñu parewaat émission, loolu def presque ay 28 jours, 29 jours. Ñu parewaat émission, mu ne ma non Pod, tey moom dañuy dem si invitation bi. Ma ne ko 100%. Mais boobu amatuma lu ma ko lay, lay naa ba sonn, daw naa ba dee, amatuma lu ma ko lay. Mu ne ma tey dañuy dem, ma def ko yëfu saay-saay.
Boobu lan moo indi woon lay bi? Sa xel dafa teeyoon ci dafa am lu mu la bëggal wala?
Non. Man du ma dem si invitation ku ma xamul. Xam naa ne bu ma demee dara du xew. Mais bugguma comme télé laa ne nit gis ma fu dul télévision di ma baatal. Pour lan man may pare liggéey di ànd ak samay boos ci ay ruq ak néeg? Man naanuma ataaya fenn.
Ok.
Naanuma ataaya.
Mais dafa mel ni sa biir wax da nga mel ni da nga yàgg ñaaw njort ci Kouthia.
Ba ma commencé di insister ci invitation bi, sama xel dalatul ci moom.
Ok.
Jour bi nga xam ne ci la ma mujjee wax waxu invitation bi, dana ma tey dañuy dem. Ma ne ko d'accord, dañuy dem. Muy sol summeeku di sol ay yéreem pour ñu dem, ma daw ñibbi.
Mooy ñaaw njort bi quoi.
Waaw, damaa daw foofu moom parce que amatuma lay. Damaa ne poccet génn rek daw. Man ba may daw xam naa ni jour boobu laay gëj TFM. Ma ne man invitation bii bu yeboo sama liggéey yàqu, mais man duma si dem parce que lu mu wax dafa clair. Sama xarit laa lay présenté, dañ la bëgg a gis. Ah, télé opportunité la, bul fowee sa bopp, mën nga cee am lu ne. Sama xarit bu ma lay présenté, yaayam ak ma dikke ñaa ñoo bokk ndey ak baay, te xam nga ñoom ma dikke ñoo nekk pouvoir fi mu ne. Man yu may wax sax man xaw ma woon loolu, xaw ma woon luy ay pouvoir. Man léegi laa bokk nii connecté wu forcé sama bopp xam affaire yi. Ma ne ko ok, ma génn daw. Ba ma génnee daw, toog toog toog, Kouthia woowu ma laaj ma foo taxawee, ana nga, gisuma la. Ma toog julli timis, julli gee, mais man toujours maa ngi naan Kouthia su ma woowee du ma wax jàmm. Gis nga sama téléphone bi dafa sonné rek, sama fit bi ni tëf. Ma ne kii du ma wax jàmm tey. Allo Endo, ma ne ko waa ça va, Kouthia na nga def? Mu ne ma maa ngi fi, man daal dafa am benn affaire bu ma la bëgg a annoncé. Loolu yëpp c'était 2011, 29 jours laa ànd ak Kouthia. Ma ne ko loo ma bëgg a annoncé? Mu ne ma waaye man de ñi gérer société ressources humaines.
Ressources humaines, waaw, responsable bi.
Waaw. Loolu la ma wax. Mu ne ma man de xaw ma sax luy loolu. Mu ne ma man de ressources humaines bi ñoo ma woo léegi ne ma il faut que Amina arrêté émission yi parce que dafa vulgaire, ay mbàkke mbàkke ñoo woote ci télé bi ne xale bi ay waxam dafa vulgaire. Gis nga foofu man xam naa lu Kouthia di wax yépp du dëgg. Ma boole ko nag di lox tiit parce que xam naa ne génn naa télé, nit ñi commencé nañ maa xam, commencé maa apprécier, te kii dafa nekk pour yàqal ma.
Ma ne waaye garaawul. Ma ne ko ah léegi nag? Mu ne ma non, léegi yow daal toogal nga déglu. Parce que ñoom fi mu ne nii comme bëggatuñ la, yaa ma gën a xam famille Ndour, buñ la bëggatul dañ lay xeex, te ñoom nee nañ ça va ça va. Ma ne ah, mu ne ma waaw. Ci saasi ma lijjanti ba am ma woo ku tudd Dorine Gueye. Dorine Gueye TFM la ne woon, ñëpp war nañ ko xam. Taa Dorine laa ko daan wax. Ma ne ko Dorine, mu ne ma expliquer ko affaire yi yëpp nu mu demee. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Ma ne ko man de Dorine, mu ne ma man de xam nga lii du ma si mën dara poté, waaye léegi nooy def mooy, ma ne ko jox ma numéro Njaga. Mu ne ma xaama yónnee la ko message. Dorine Gueye yónnee ma numéro Njaga Ndour message. Boo déggee xale yi naan tonton Njaga, tonton Njaga, ci laa xamanteeg Njaga. Ba ma ko joxee ma woo ko ne ko allo tonton, mu ne ma waaw. Ma ne ko kii moo ma jox sa numéro, maam Dorine. Mu ne ma kooka la. Ma ne ko man maay ànd ak Kouthia ci émission bi, man la Indo. Mu ne ma waaw ça va, na nga def? Ma ne ko ça va bien. Ma ne ko man de damaa toog rek Kouthia ne ma nañ arrêté émission bi parce que ressources humaines. Mu ne ma ne ko nee na parce que kii yi ci kaw, kilifa yi ci kaw ñoo ne ñoom bëggatuñ ma ndax man damaa vulgaire, li ngeen di jot ci ay kalaame dafa bari ci man. Mu ne ma ah bon? Ma ne ko ah man de loolu la ma wax. Ma ne ko te jaaxle naa torop. Njaga ne ma baax na, dinaa la revenir. Revenir uma ba ca lendemain ba man ma woowaat ko. Ne ko allo tonton, man dégguma la, man la Amina, affaire yooyu. Mu ne ma lii man duma ci mën dara parce que télé bi bébé la. Mu ne ma te télé bi soxlawul coow, te tey comme yow moo la fi indi ngeen am problème mu demee nii, Youssou nekku fi, Boubacar nekku fi. Boobu Youssou ak Boubacar ak Viviane dañ dem Amérique, temps yooyu ñu ngi sëy. Ñu dem Amérique, Njaga ne ma ñoom ñëpp dañ voyage yi te nekkuñu fi, il faut que nga bàyyi ba ñu ñëw ñu régler ko, ndax heure bii lu ma ci def mën na mer bindal télé bi loo xam ne télé bi soxlaagut loolu, ndax télé bi bébé la. Ma ne ko d'accord. Foofu tamit amatuma yaakaar, ndax dama jàppoon ne su ma waxee rek automatiquement Njaga daf ma naan non kon defal leneen. Mais li mu wax tamit am na si droit. Ma ne ok c'est bon, yoon jeexul, lu dul yàlla neen la. Ma toog rek benn jour ku tudd Abdou Ndiaye woo ma. Boobu fekk na commencé naa génn sax sama xel ci télé bay xool leneen lu ma def. Ma toog salon Khady Ndoye HLM di defar sama bopp rek, ku tudd Abdou Ndiaye woo ma. Ba ma Abdou Ndiaye woowee, ça va na nga def? Ma ne ko maa ngi fi. Mu ne ma man la Abdou. Ma ne ko kuy Abdou? Mu ne ma Abdou Ndiaye 2STV. Ki ma toogal ne ma doomu El Hadj Ndiaye la. Ma ne ko ah ça va na nga def? Mu ne ma dañ la bëggoon jël, dañ soxla woon rendez-vous ak yow. Ma ne ko ah yéen fan ngeen nekk? Mu ne ma 2S. Ma ne ko 2S fan la nekk? Mu ne ma banque xaw ma nan. Ma ne xaw ma fii. Ba ma waxee banque xaw ma nan, man tamit ma ne du ma nekk sax di sonal kii, damay couper laajte banque boobu fan la ne si Dakar, ma dem fa. Su ma demee ba si banque bi woo leen. Ma yegg woo ko ne ko yegg si naa. Mu ne ma d'accord. Temps yooyu bureau El Hadj Ndiaye boo duggee lépp ay bois la. Ku mës a dem 2S, mës a dem bureau El Hadj Ndiaye, li ma leen di wax di ngeen ko xam.
Loolu ci même année bi la, 2011.
Waaye ba ma Kouthia indilee problème, deful 15 jours nit ñi gisatuñ ma bind ko. Amina dàq nañ ko TFM Amina. Ndax man sénégalais yéen da ngeen ma war a nag, da ngeen ma war a jàppale nag. Parce que jigéen ju sàccul, fenul, naanul, duggul ci benn nonsense. Saa yu ngeen yeewoo teg ci sama der loo xam ne damay génn dulloo ki ko wax. Ne la kii daf ma jiiñ giwin, Kouthia moo taxaw jiiñ ma giwin, day fen. Dafa fen ba takk jabaram, fen ba am ay doom, ndax audio yii génn yépp ku ko déglu xam ne audio yépp da cee kàcc. Da cee kàcc. Tey man soo ma nee Amina da ngay naan, ma taxaw démentir ko, mais Kouthia bu taxawee ne man du ma tux du ma naan, man damay taxaw démentir ko, ndax man ba ma ko fekkee Obama lu flag la teg di ko naan.
Ah bon, moom
Day fen. Moom lu mu waxal nit rek mën nañ ko ko waxal.
Ok.
Kouthia moo indi Ndiaye TFM. Moo ko jox naqar bu ko rey.
Ndiaye.
Ndiaye dañ ne dafa am problème mu foie.
Waaw.
Ndiaye Kouthia moo ko teg stress su àddina avant muy dee. Ñi jege Ndiaye ñëpp xam nañ loolu. Fu Ndiaye toog da lay nettali li ko Kouthia def ba dee. Keneen ku nekk non loolu man xaw ma ndax li muy def ñëpp. Kouthia da ngay nangu ànd ak moom, nangu woo jóge ci wetam.
Ok.
Loolu lay dund.
Moom daal day bëgg nga nekk ci ginnaawam quoi.
Kouthia moo ma indi TFM, mais dafa dem ba supporteetul sama talent man. Loolu moo indi coow li.
Dafa jaloux quoi.
Man nag Kouthia du moo may téye. Wax ju ñaaw ji mu ma waxal moo tax ma génn. Na ma bàyyi, na sénégalais yi ko jege wax ko mu bàyyi ma, ndax man jotewuma ak moom dara.
Man TFM nii laa fa duggee te nii laa fay génnee. Aw ma fa kenn xaar ma yàlla. Man nee naa leen duggeewu ma TFM promotion canapé. Musuma leen a tardeel, musuma leen a leb, musuma leen a ñaan, duñ joxe aide ba ma bokk ci. Kon man nañ ma bàyyi tout tranquillement. Buñ bëggee jigéen ju ñu yàq wala ku ñàkkal fayda nañ ko wuti. Man damaa am ay mbokk. Ñun ñett lañ. Sama yaay ñetti doom la fi bàyyi may caat. Kon nañ ñu yërëm te xam ne ñun njabootu Fat Joola ñun amuñu ndey fi mu ne amuñu bàyyi. Nañ ñu bàyyi buñ jaaree ci man di ruiner sama famille. Bàyyi leen ma.
Ok. Mais ci problème bi dañoo gis ci compte TikTok bi ñu ñëw ci compte TikTok bi, dañoo gis sa photo lañ fa def.
Loolu metti na ma torop ndax moom laa njëkk a kaas.
Sa photo lañ fa def.
Waaw, loolu ki bëgg a yàq moo ko def. Ndax man li tax ma yem ci man kenn yónneewu ma ko.
Waaw.
Man dama dugg yeewu rek dugg si TikTok di seetaan di seetaan rek yem si ñu ne Kouthia dafa dóor jabaram ba jabaram avorté.
Voilà.
Ma ne ah man de Kouthia donte musuma waxal jàmm, mais moo ma indi TFM, sama xol sot. Ma ne man damay liggéey lundi, su ma liggéeyee lundi dinaa défendre Kouthia. Ma ne waaye bala ma koo défendre xaaral ma xool histoire bi nu mu demee. Ma gis ñu def sama profil sama photo foofu.
Waaye moo fa nekk.
Ma dugg cliquer sama photo ne mais kii kan kon moom compte bi ma gis ni compte bu bees la. Loolu moom du gan ci yéen ndax yàgg ngeen gis nit yuñ def profil ci TikTok.
Dëgg la.
Mais naka laa def nii bëgg a xool histoire bi nu mu demee pour suba ma mën a défendre Kouthia rek, ma gis drapeau bi ak sama photo.
Waaye.
Mais ma déglu ko rek Kouthia naan Amina ak Viviane sëy nañ trois, mais kii fenkat la. Mais dama dof ba ma déggee loolu, yow laa njëkk a woo. Mais loolu nu ko nit di xalaatee?
Jooy nga ba bëgg a dee kay.
Mais man waxuma la jooy, mais sama doomu yaay yi nga xam ne seen yaay dafa dee, ñu yaakaar ma, seen doom yi yaakaar ma di ma tiitaroo. Mais ñoom, mais moom mi ngi yàq famille jàmbur. Mais Kouthia na arrêté yu bonam yi muy def. Lii nag duma ci avancé, fii laa koy yemale.
Ok.
Dinañ jàkkaarloog yoon, Kouthia wax ma moom man lu ma ko def ak lu ma yebee ak lu ma mës a xamal.
Incha allah.
Ndax nit ki bu demee ba xamalatu la dara di la fenal, boo ko arrêté wul mën na laa rey. Wasalaam, maa ngi jéggalu ñëpp.
Macha allah, jërëjëf Amina.
Jërëjëf.